Na ci riwaaya bayna yadayhi, hadiisu qudsi yu la. Sama jaam day mënumaa sant mukk li fi ak santul jëmm ja nga xam ni wax yàlla diglu ko nag. Ca jëmm joojee laa jaarale samay xéewal man yàlla mu yegg si ci moom ba tax mu ban ko sant. Yonente bi ñëw wax hadis bu naqari firi, wéeru ci kaaba gi ne man lam yaskuri naasa laa yaskurullaha. Waaye foofay problème gaañ yi, ku santul nit ki du sant yàlla. Ñenn ci jànkat yi ne ku santul nit ñi du sant yàlla. Yàlla waxut loolu, déedéet. Nit ñi danañ santante sax, cantug métaphore ngeen ko tuddee, waaye bokkut ak addis boobu yi. Ndax baatub naasu day firi nit ñëpp, waaye day firi kenn nit it. Boo xàmmeewul fa mu firee kenn ak fi mu firee ñëpp da ngay daanu. Looloo rey ñu bari. Waaw, alxuraan bari ne naasu yëpp ñëpp bokk. Saar bi ëppi naasu mooy bi mu tuddee naasu, na saar woowu naasu la ko tuddee far nit ñi, sóoratu naas yi, saaru nit ñi. Moo tax fu mu tourné wax naasu, qul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min saril waswaasil xannaasi, allati yuwaswisu fii suduuri naasi, minal jinnati wan naasi. Yooyu naasu ñëpp a ko bokk, ku ma noonu jël sa wàll jël ko. Waaye day ñëw ci alxuraan naasu guy firi kenn. Am yaxsudoona naasa alaa maa ateehumullahu min fadli, Ali Imran. Yàlla ni xanaa nag du ngeen iñaan ba iñaanee jëmm ji nga xam ni dama ko wàcce ci seen biir muy seen xéewal, kon iñaane seen bopp la di rasulullah la ci jublu kat, te naasu la jëfandikoo. Mu dem ci suuratu nisaa yi, benn aaya ñaari naasu, benn bi ñëpp, benn bi kenn. Allasina xaala lahumu naasu, kenn rek. Baneen ba inna naasa qad jamahu lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa qaalu hasbuna allah wa ni'mal wakiil. Benn naasu kenn ki, beneen naasu bi ñëpp. Kon naasu dana firi kenn, dana firi ñëpp. Sëriñ Tuubaa nag moo xàmmee naasu yi te du leen jaawale. Moo tax mu wax ak ñun ca Muqaddimatul Amdah ne ki yàllay sant lu dal ne sa boo santul nit ki santoo yàlla. Kooka daa yor jëmmi nit muy mbuus te wuute ak nit, ndax yàlla laqu ci moom. Boo ko dee xool yow nit, loo gis ci sa bopp danga ko gis ci moom. Bu yoree tànk nga yore tànk, bu yoree loxo nga yore loxo. Boo gisee ci sa bopp ay bët, gis ci boppam ay bët. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na koo kii li ngeen di nuroo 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 jëmm wuute na ak yow lépp, ndax yàlla waddoo mbuusum nitam koo kii tàbbi ci sa biir. Daan ne nasibun hasibun su hataaya muxaddamun huwa naasu wal misaanu nihmal mu makkanoo. Ki yàllay sant lu kenn rek lay doon ci kaw suuf, koo xam ne jamono ju nekk yàlla làqu ci kooku ngir nit ñi ñeme ko. Leeru ko yàlla bu wëdduwut ku ko gis dee. Nit ñi buñ gisee jinne jommi di, jinne bu gisee malaaka jommi. Leer gi sàkk nit ak jinne ak malaayika moom, kon bu dikkee noonu te wëdduwut nu nit ñi def, dañuy dee. Kan nay moo tax faaw mu wut kiiraay, moo tax dalay nuru ngir nga ñeme ko. Moo tax déggu alxuraan la mu wax ak yéefar ya, nee na ñoom de dañoo gis yonent bi nuroog ñoom, ñu ne ak kii yàlla yónniwu ko. Ñu ne lu tax? Ñu ne koo xam ne yàkkulu taxaama, day lekk ci añ bi ni ñëpp, comme gis nga sëriñ bi ñuy ndekki ñu tegal ko taabul, may lekk muy lekk. Wayam soona fi laswaaxi, te day am soxla yi ci marché bi, di jënd di jaay, di wut mbubb di sol. Beneen bi ki topp, lawlaa unsila alayhi malakun sax fa yakuna ma'ahu nasira. Bu fekkoon ni sax moom daa am garde corps malaika sax nga mën a wax tan, ndax yàlla mi ko yebal yebal na malaaka. Dal ne waxumal dara, yàkkulu taxaama wayam ci fi laswaaxi lawlaa unsila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nasir aw yulqee ilayhi kansun aw takuna lahu jannatun yaakulu minha. Wala boog sax daa waroon a doon ki nga xam ne mooy ëppale alal ñëpp, ngir ñu xam ne kat ku yàlla yónni, yàlla mi sàkk lépp, kooko war a ëppale ñëpp. Sunu borom nee na la ñuy xool ci seeni bët di ko ca natt bokkut ak la ko def muy sama jëmm. Looloo dal ñu bari ba tey, yaa ngi dégg. Moo tax Serigne Touba ni koo kii moo yeyoo woon cant ga ca boobu bii. Yàlla nag waxloo na ma ni malaka nii sukkurallahi fii turabi waxat maha asaahan ixtirabi. Sant yàlla, yàlla man mii la ko jagleel man Serigne Touba. Képp kuy santati ku ne teggi ma fii sa cant gi yàlla bëgg ko. Ndax lépp lu ngeen jot ci ay xéewal ba yëg ko ak yu ngeen yëgul yu mën a doon, ci loxo bii la ko yàlla teg, mu teg ci yéen. Loxo bii kum seddul di ñee nga fànde nga te kenn du ko faj. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi lhurufi nusiha lahu Manafihal bilaadi wal hibaadi wallahu ala ma naqul wakil. Njariñul jaam ñëpp ci loxo bii la nekk, ku jariñu rek mën a kon ku yëg ci sa njariñ ak cant boo ma santul sant goo. Serigne Touba moom mii nag mooy Serigne Saliou mi amul tànk ginnaaw, teyam ju ne day gàccal démbam. Dajeeg moom ci bis bu tedd bii 17 avril 1946, juróom-ñetti at ci toolu baayam ba, muy cosaanul cant gi yëpp. Ndax kullu shay'in yuraddu ila aslihi, bu di woon ak bis bii duñ doon dara noonu, kon dara du nu jar. Mu dajeeg Serigne Saliou ci bis bii, mu def ko nii mu ko def, melal ko nii mu ko melal, ba yegg ci def ko jëmmam. Yaay man may yow, jàpp ci yow ay dëgg dëgg, jàpp ci man. Képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gën a jëm, te dana def lu ma neex. Sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci àdduna nekku lépp Serigne Touba. Serigne Béthio yëg ni sant Serigne Saliou moo ko war te du ko wàcc mukk. Te sant gii muy sant Serigne Saliou mooy sant Yàlla. Lu tax Yàlla génn ni ko sant, giiñ naa ne dinaa la dolli. Moom de boobaak léegi santul ku dul Serigne Saliou te kenn miimul ndollenam ak noonu. Kon cant gi teg nañ ko fa mu tegu de. Yàlla moom li mu wax du deñ. Ku sant te santoo fa nga war a sante, résultat cant gi wane ni fa nga ko teg du fa rek. Yaa ngi dégg? Serigne Saliou lay sant te moom lay sant faw, te lu Yàlla digle ci ak cant lu ne, cant gii muy sant Serigne Saliou may na ko loola. Ñum ci boole lu Yàlla digle ci ak cant lu ne, ànd gi ànd ak moom cantam gii may na nu loola. Xanaa kon kay cant gaa ngi, yaa ngi dégg, mu sax ci di sant Serigne Saliou, guddeem bëccëgam waxam yépp di sant Serigne Saliou. Waaye nag bis bii mu def ko muy cant gi mu gën a màndargaal, ndax nee na kat gis na ni ci saahir dajem bii ak Serigne Saliou moo waral lépp lu am. Ndax bu di woon a daje bi leneen liy judd yëpp du mën a juddu, ndax likkuli seen sababan. Waaye daje bee waral nag yi juddu yëpp juddu. Kon bu dee sant ci yëpp doonte du ko man, mu màndargaale cant googee ci bis bii. Moo tax saa yu dikkee mu teg ko fu mu ko mës sa teg. Ren jii li mu rey ci ay nag kenn xamul nu mu toll. Ni mu ko defee fii ci Madina Salaam, noonu la yóbboo lu mat 100 nag Touba ak la koy togg, ñu di ko defee foofee. Foo dem ci àddina fi mu toll nii, France, Amérique, Europe ba Asie, foo dem cantaakoon yaa nga fa di amal bis bii tey jii di ber na ña fa nekk. Àddina sépp ñoo maasandoo di sant Serigne Saliou ci bis bii 17 avril, te lépp jëmmam ji moo tax. Te li ci gën a yéeme mooy geneen kiimaan da ci am. La in sakkartum la azidannakum mooy aaya bi Yàlla wax ni giñ naa ni ku ma sant giñ naa ni naa la dolli. Aaya boobu yi nag lu yéeme da ci am lu dëpp ak 17 avril. Aaya bi Serigne Touba ko xam, def na ko xasaayit. Boo dee wàññi araf yi fukki araf la ak juróom-ñaar, mooy 17 araf. Serigne Touba jël aaya bi araf fu ci nekk mu def ko benn bayit. Bu araf yëpp jeexee muy xasida. Xasida gi Yàlla ni giiñ naa ni ku ma sant giiñ naa ni dinaa la dolli, fukki bayit la ak juróom-ñaar, mooy 17. 17 avril la Serigne Béthio daje ak Serigne Saliou, muy bésub cant gi gën a màgg, te mënoon naa doon 18 ba 19. Ndekete aaya boobu di wax ci ak cant di fukki araf ak juróom-ñaar, xasida googu yi ko Serigne Touba tëggee di ci sant Yàlla cantin wow ku dul moom xamoo ko, di fukki bayit ak juróom-ñaar tolloog 17, lii tolloog 17, lee di ak cant, lii di cant gu mag.